Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Sidi Mbakke, xalifatu Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi yëkkatu kàddu yu nuyoo yu bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba tey ci kaw suuf. Nuy ñaan suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey lislaam suñu borom mottali ko ci jàmm. Mu lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm ci sa digg ak moom, ndax Yàlla da leen a boole démb, boolewaat leen tey, lépp di waajal liggéeyu Serigne Touba. Mu lay sant nag di seere ci yow li nga xam ne xam na ko, ndax ku la xam ku ne xam ne na sa kilifa gu baax ga Cheikh Abdoul Ahad meloon, tànk yooyu noonu la la Yàlla melal ci jikko, mooy ci dëggu ak yor wenn melokaan akuk taalibe ak bëgg Serigne Touba. Moo tax keroog ba fi Serigne Saliou Mbacké bàyyi ko ca guddi, nga dem ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yee salaat sa njébbal ci moom ne duma fanaano te amub sëriñ. Kon ku ne xam ne sab dayu taalibe. Bi mu fi bàyyi ko itam ak Cheikh Sidil Muxtaar, nga defaat noonu ci kanamam, yee salaat sa digg ak moom, mu dénk la lu bari nga rafetal lépp. Ba dinaa ci seere keroog bis bi ma ko mujjee gis, ci laa ko mujj gisee, nga yóbbal fa Abdou Lahad Ka, mu indi addiyee tool yi, mu yéemu ko lool, sant la, gërëm la, yeesal sa digg ak moom, seere sa pëstéef. Keroog laa ko mujj gis, gisaatuma ko. Keroog ba mu fi bàyyi ko, biñ ko taxawoo ba noppi, yaa jëkke yëkkati say loxo jaayanteeg Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko jébbal naa la sama bopp. Kon ku ne xam na ne ku fi nekkal Serigne Touba ku ne jox nga ko lépp li nga am. Kon nag seen diggante woowu yàlla na yàgg lool. Yàlla def itam maam tuuti lu ma ci xam loo mën a seere, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha yónnee na ma ci yow, wax ma ne ma naa la xamal ne foo ko Cheikh Sidi Muxtaar féete woon, fa mu ko féetale woon foofu la la féetale. Ginnaaw bu mu yeesalee mboolem li nga xam ne sëriñ bi dénkoon na la ko, da caa dolliwaat def la ngay jëwriñam ci yoon wi, lépp lu muy def fas na ci yéene diisoog yow, wax ceeg yow. Wax ma ne ma moom de li ma ko gën a jàppe, ndax naka jekk dama daa wax naan ki ma gënal ci nit ñi mooy ki jikkoom wér. Yàlla def na ko ci moom nag, jikkoom wér la, lu mu la wan rek moo ne ci moom. Ba ma dikkee ba cee wax la ko, nga wax ma ne ma danaa ko xamal ne ko ñëwoon nga sa bopp ba ci moom sa wax ko ko, fas na maa yéene ànd ak yow topp ci sa ginnaaw, jàppale li ci liggéey Serigne Touba te duma la ñoru mukk. Kon yéen ñaar seen ànd bi yàlla na ko Yàlla yàggal. Dalal na xelum nit ñi, dalal na xelum taalibe yépp. Kon la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké seere woon ci diggam ak Sëriñ Buxaari, loolu la Yàlla def ci seen diggante. Dafa waxoon ne ñun ñaar ba ñu Yàlla di boole dafa dàq seytaane ba noppi. Kon yàlla na yàgg lool ba li mu bëgg a liggéey Serigne Touba, ndax moom ku ne xam ne ni amul beneen yitte, liggéey Serigne Touba rek ko ñor, lépp mu itam jébbal na ko Serigne Touba, fas yéene wut a gestu lenn lu may liggéey Serigne Touba. Kon nag liggéey boobu yàlla ngeen ko yàgg yàgg ànd te day ceeg ngërëmu Serigne Touba. Kon bala ñoo dugg ci biir seere yi, ay seere rek la ñuy wax. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew, tàmbalee ko ci Serigne Abdoul Fatah mu Cheikh Mamadou Fadil, ndax dana ci sànni ay kaddu, ndax diggam ak Cheikh Abdoul Ahad ñëpp xam nañ ko.
Serigne Cheikh Mbacké Cheikh Abdou Khadir mi ngi fi ak rakkam Serigne Moustapha, moom itam dana seere ci Cheikh Abdoul Ahad, ndax ñëpp xam ngeen lim xam ci Cheikh Abdoul Ahad, ndax Cheikh Abdou Khadir moom la doxaloon seen diggante. Kon xam na ci moom lu mat seere. Kon tuuti rek lay indi ci jataay bi ci ay kaddu, bàyyi leen ñoom ñu seere ci wax ji. Kon fi ñuy tàmbalee mooy sant Yàlla bu baax, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi teewal président de la République Macky Sall, te ki ko jiite di ministère environnement Mame Thierno Dieng, te ñëpp xam lim doon ci kër gi. Di ko yóbbanteem nuyoo ak cant ak ngërëm ci président ci turu sëriñ bi. Xam naa sëriñ Mahmoudan mi wax ci turu sëriñ bi dana ci ñëw, waaye liñ ci seere rek ci diggam ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëpp xam nañ ko, ndax ak cofeelam ci diggam ak moom ñëpp xam nañ ko. Kooko joxub cërit la te mën naa ci seere, ndax yàggut sëriñ bi yónni na ba ci moom yitte joo xam ne yitte réew mi la, du yitte boppam, ndax moom na kilifaam yi daan doxee rek, lu ñu war a wax rek danañ ko dox ci biir ba ñëpp muy njariñu nit ñi, waaye njariñu boppam du ko def. Keroog ba ma fa yónnee itam, ba ma àggee ba wax ko yitte ja muy lu soxal ñëpp, damaa wax ne ma bala ma def benn jéego danaa ko lijjanti ba noppi, lijjanti ko ba loolu féete. Kon loolu bu ko dee def ngir Serigne Touba, kon moom mi fi Serigne Touba war na ko seere, ñëpp maase ci xam ne jox na ko cër ba mu ko war a jox, sédd na ko lu mu ko war a sédd. Kon mi ngi koy ñaanal nam ko waxoon mu dégg, Yàlla suñu borom dimbale ko, kattan ko ba naal yi nga xam ne am na ko ci réew mi ak li nga xam ne bëgg na ko def ci Touba, suñu borom dimbale ko mu àggale ko na koy jortam. Di nuyu Serigne Abdou Samad mu Serigne Souhaïbou, ndax bu ñu xasee tudd Serigne Siid rek ñëpp tàbbi nañ ci biir, ndax yoon wi noonu la baaxoo, boo xasee ba lim rek da ngay juum, moo tax maa ngi jégalu ci lim bi. Di sant Yàlla bu baax ci bi ñu booleeg Serigne Touba, ndax ñun waruñoo puukarewoo dara lu may nekk taalibi Serigne Touba, ndax Serigne Touba fàggul nañu lépp lu mat a fàggu. Ndax li am solo nag mooy ñu xam ne la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne koo xam ne boo gënee àdduna ñëpp xam ko, boo génnee àdduna ñëpp xam ko, diggante bi mënoo fee def lu ump nit ñi. Benn nag ñu biral ko wala ñu yol ko. Kon nag li am solo rek mooy fexe ba góorgóorlu sax ci ndigali Yàlla yi ak ndigalu Serigne Touba yi. La mu waxoon na itam ne in tansurullaha yansurkum, mooy sàkkal Yàlla aw lay. Serigne Touba itam liñ ko mën a dimbalee rek, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi dafa waxoon ne Serigne Touba de lim ma defal dafa rëy lool ba xawma dara lu ma koy sant, lépp lu ma nar a yëkkati nag lu mu rëy rëy ba ko sant ma xool ko lépp di yëfam, ma ne naa daw dàkku ci ak bëggam. Dàkku ko ci bëggam nag mooy in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne li am solo rek mooy lam waxoon, mooy nekk ci dëgg, wéet ci ak wéetali ko ci ñoo war a yem, ndax la muy jur rek mooy li am solo. Dañ xam ne doomu aadama ñu ko suñ borom binde kenn mënta fexe ba gërëm loo leen. Ren naa si xaayatun laa tudd rek. Moom mii di Cheikh Abdoul Ahad nag suñ borom dafa defoon ci mu xikma ci kor gi fi mujje fekke waxtaan wa dafa yéemu lool, daj àdduna ak àllaaxira, am ci njaboot ki ñëw di ko yéem, ñu ngi ci jataay bi. Mu ne nit ñi di yéemu nañ ci sama wax ji lool, moo ne wax nañ ne di diwoo ma jàngal, moom ñu ko jàngal de yéem na wax ji, ndax xam nañ lii du liis mën a jàng ci téere. Mu ne ko waaye xam nga li gën a wóor mooy laa ilma lana illa ma alamtana. Kon yu'til xikmata man yasha wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathiran, te al xikmatu dallatul mumin. Moo tax am na benn boroom xam-xam bu mag bu waxoon ay tomb yu am solo, Yoo xam ne jataay bii waris na ko ci fàttaliku, ndax jataay yii kat du jataayu puukare, du jataayu taggante, du jataayu ragalante ginnaaw. Jataay la boo xam ne dañoo woo nit ñi ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba ak fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad ak li Serigne Touba waxoon ci moom. Kon nag ku fi jóge ku ne war ngaa fexe ba jëli fi loo yóbbuloo. Boroom xam-xam ba dafa waxoon ne nit ñi ànduñoo ak seeni xel, dañoo topp seen bakkan, ndax liñ bëgg rek lañ xam. Waxaat ne itam nit ñi de loo mën a def ci lu baax ak lu mën a doon, danañ jàpp ne dafa am sa njariñul bopp lu làqu ci ginnaaw. Waxaat ne it ne saa soo su la Yàlla dimbalee ba nga am li nga doon bëgg ci àdduna, danga am ay xarit yoo xam ne ànduñu ak yow ngir Yàlla, waaye danga am ay noon yu dëgg yu taxaw ngir jàmmarloog yow. Waxaatit ne nit ñi, waxaat itam ne nit ñi lépp looy def doo leen defal ci lu baax ak lu mu bari bari, saa suñ xëyee mën nañ koo fàtte. Waxaat itam ne nit ñi booy ànd ak ñoom nanga ànd ak ñoom ci dëggu. Nee na saa su la Yàlla defee ngay nit ku dëggu koo xam ne loo wax rek ngir Yàlla tax, waxtu nekk nit ñi danañ la attaqué, waaye nag looy wax rek na Yàlla di tax, ndax loolu mooy lay mujj. Waxaat itam ne li ngay xëy def ci lu baax, li ngay dépassé lu mu bari bari bari, saa soo xëyee boo ko deful dañ ko fàtte. Nee na itam li nga dépassé ci sa alal tabax ko ci àdduna ay ati at, ci génn guddi wala benn bis mën naa xëy mabbu. Kon kuy jëfandikoo nit ñi na nga bàyyi xel loolu. Mu ne nit ñi itam ku bëgg ku néew doole lañu, waaye bu dara desul lu may topp ki Yàlla, ki am kàttan la ñu topp. Mu ne itam nit ñi loo leen lebal ci lu baax lu mu bari bari, doonte dangaa fab li nga am lépp jox leen ko it, amaana ñu fay la safaan ba, doonte lu baax nga leen lebal. Mu wax itam ne nit ñi loo leen mën a defal dee ko def ngir Yàlla, ndax amaana ña ngay dimbale buñ demee bay attaqué wala ñuy song yow lañ njëkkee song. Kon lépp lu nit def rek na ko def ngir Yàlla. Kon nag fi may jeexale rek mooy fàttali bu baax la Serigne Touba waxoon ci waxoon ne nañ yar ndaw ñi te jàngal leen, ndax loolu mooy tax ñu am defarug àdduna ak alaaxira. Da koo tënkoon itam wax ne ndaw li toll ci li weesoogu 7 at, lépp loo ko def lu may buur da nga sonal sa bopp, ndax buur rek la mën a doon. Bu weesoo 7 at ba am 40 at, diggante bi képp ku ko ci def buur, buur dana dal ci sa kaw. Bu weesoo 40 at nag ba muy génne àdduna, bu defee boppam buur dana dajeeg Yàlla borom bi ko bind. Kon nag na ñëpp góorgóorlu te gën a farlu ci ndénkaane Serigne Touba yi, te xam ne yoon wi Serigne Touba ñag na ko, aar na ko. Waxoon na ne yoon wi ñag naa ko ba dara mënu koo bët, waaye nag li koy ruur ci biir lay juddoo. Kon nañ bàyyi xel ca la mu waxoon te sëriñ bi mas koo fàttali. Dafa waxoon ne ak bëgg akuk ragal akuk yaakaar akuk jaamu bu leen ko defal ku dul Yàlla, ndax àdduna mi loo fi gën a bëgg te du Yàlla, loolu dana wëlbati ko nekk sa Yàlla nga di ko jaamu te doo ko sañ a bañ. Te buur boo mën a jaamu te du Yàlla nag, da nga bëgg ci moom bis dara mu lottu ca dikke fa sa borom di ko fa diis, boobaa yéen na leen fa fekk. Kon nag nañ xam ne la Serigne Touba digaloon Serigne Matar Samba Diop ba mu koy booleeg ak Cheikh Ibrahima Fati ne ko boo demee na nga nekk ab ñagam, ab ñag nag day gën a ñagas la muy ñag. Kon ñun la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax rek, nit bu jaayee dara te yaakaaru jot ci njëgg lam jaay moomatu ko. Jaay nañ suñu alal, jaay suñu bakkan, jaay suñu jëmm, kon moomatuñ ko, Sëriñ Tuubaa ko moom. Kon nañu Sëriñ Tuubaa gënal suñu jëmm, nañu Sëriñ Tuubaa gënal suñu alal, nañu Sëriñ Tuubaa gënal suñu der. Kon na ñëpp maase ci gën a fexe ba gën a aar yoon wi, te lépp loolu na dara ci jigéen Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa aar na boppam, waaye nañu ko suñu bakkan gënal, ndax Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar àdduna, yaakaar ko laaxira, te fàggul nañu lépp, lépp luñ gis ci àdduna ci teraanga rek moo ñu ko defal. Ndax waxoon na ne defal naa leen loo xam ne buur du leen dàq lu muy lekk, buur du leen dàq lu muy sol, buur du leen dàq fu ñu tëdd, te kuy rëbb buur tegg leen. Kon nag lam waxoon rek ne naajaaniyal mukramu bi tanzili wa zahzahal xulaata bi tanzili. Kon képp ku bañ Sëriñ Tuubaa rek suñ borom dana la ber, dana la alak. Wax ne li man lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada, sama lépp ak jaamu Yàlla la, képp ku wuteeg man tam suñu borom dana la alak. Kon nañ xam ne képp ku jug ngir jéem a ŋàññi Serigne Touba sa bopp koy def, ndax Serigne Touba mbiram nee na fang jantu joor lor la, kenn mënatu ko fay. Kon nag képp ku koy jéem a def it du la weesu. Waaye nag la ci suñu waru teef nag ñun mooy takku te jël suñ lépp jëbal ko Serigne Touba, te buñ nangoote kenn kuy wax Serigne Touba lu ñaaw wala ngay jël lenn lu ko jëme ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba dox na suñ digg ak lépp, dox na suñ digg ak gàcce, dox na suñ digg ak àdduna, dox na suñ digg ak coono. Kon nag liñ ko mën a fay rek mooy jël suñ lépp jëbbal ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.